Ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci opposition bi, nekk ay leader politique, te ñi ci ëpp aussi ñëw fii teew fi. Di nuyu les anciens parlementaires yi nga xam ne aussi ñëw nañ fekke ci jataay bi, ak leader yi nga xam ne suñu ji yi nga xam ne ñu ngi dans l'opposition aussi, ay leader politique, ñoom ñëpp teew nañ. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi ñu am ci député opposition bi nga xam ne ñoo woote tey suñu ndaje ak taskatu xabaar bi. Di sant ñëpp, di wax rek ne dañuy jéem rek ci kàllaama wolof wax léegi li nga xam ne moom la suñu collègue Moussa Hamadi Sarr liir léegi ci nasaraan. Di sant bu baax, comme ni ko présidente Aïssata waxe léegi, mooy député opposition bi yëpp, parce que bu ñu nee député opposition bi yëpp, mooy groupe parlementaire bu Takku Wallu ak ñi nga xam ne ñooy non inscrits yi, parce que non inscrits yi gis nañ ne ñoom ñëpp, parce que wax nañ ko léegi, jamono ji coordonnateur bi Thierno Alassane Sall la bu RV, ki liir léegi muy Moussa Amady Sarr, nekk nouvelle responsabilité. Le patron de son parti muy le président Amadou Ba, keroog moom ak présidente Aïssata Tall Sall bi ñu paree, ñoom ñoo co-présidé ak Thierno Alassane réunion bi non inscrit yi joxe woon. Pape Djibril Fall aussi faisait partie même du comité de rédaction bi bind li nga xam ne mooy li ñu fi liir léegi. Suñu collègue Mbaye Dione aussi, moom dafa nekk en tournée à Diourbel. Adama Diallo mii moom bu ànd ndawle moo fi toog, toogal fi ki nga xam ne mooy collègue am di Maguette Sène, di le maire de Malicounda. Donc jàpp naa ne tey képp koo xam ne député nga nekk ci kujje gi, yaa ngi ci kuréel gi, fekk ne daje ñii dinañu am jot, ñi duñu am jot, ñenn ñi toogal ña ca des. Loolu ñu leeral ko. Di wax rek ne li tax ñu woote fii tey mooy dañuy nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñooy waa Sénégal, di ñi nga xam ne ñoo ñu yóbbu fële ñu toog tey ci Assemblée nationale. Di wax ne dañu woote ndaje bi tey ak taskatu xabaar yi pour wax ci li nga xamante ni nii moom moo xew ci suñu réew mi, ci ay jalgati yoo xamante ni nii demul fenn lu dul yàq réew mi, tiital ñu, jaaxal ñu, ba yegg ci tiital képp koo xamante ni nii sénégalais nga, te xewul fenn fudul fa nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy penc ndaw réew mi ca Assemblée nationale. Looloo tax nag ñu ne mandat bi ñu am te askan wi jox nañu ko, bu lu xew lu mel ni xewee, baax na ñu woo taskatu xabaar yi waxtaan ak ñoom. Moo tax ñuy wax nag d'abord que depuis premier jour bi nga xamante ne nii ki nga xam ne mooy wax ne mooy président Assemblée nationale muy Ousmane Sonko, te ñun nag damay leeral ne ba léegi légitimité boobu dañ koy contester, ndax ba ñu demee ci Conseil constitutionnel, parce que ñu bari dañuy wax ne way Conseil constitutionnel ko déedéet, Conseil constitutionnel moom daf ne yoonam newu ci, mais ñun fa ñu taxawoon démb ak tey fa la ñu taxaw, ndax Assemblée nationale, di leen fàttali ne l'Assemblée nationale est légitime, mais celui qui se dit son président, forcing moo ko fa indi, il est illégitime. Donc moo tax des fois damay dégg ay député yu nekk Pastef naan waaw, yéen ngeen ne nangu leen ne mooy président ba pare ngeen di ñëw assemblée. Ñun sénégalais yi ñoo ñu indi assemblée. Assemblée nationale dafa légitime, waaye majorité ba fa nekk ñoo def forcing, def loo xamante ne nii ñun dañuy continuer di ko ñaawul. Looloo tax aussi depuis mu nekk Foofu nga xam ne lieu la bu ne bu sacré, muy présidence Assemblée nationale, dañu gis ne lu tàmbali woon nañ ko sax avant muy ñëw. Ñoom seen sport favori mooy jalgati texte yi, teggi droit, teggi yoon, àq ak yelleefu député bi nga xam ne loi organique bi nga xam ne mooy règlement intérieur moo ko jox député bi, jox ko ci ay sañ-sañ, dañ koy jël teg ko fële. Alors que république, c'est pas parce que da nga am majorité rek da ngay def li la neex, déedéet. Même boo amee majorité, ay loi ak règlement yoo xam ne moo lay wax sarti yi nga xam ne foofu nga war a jaar. Donc yoon du doole rek moom moo ko war a nekk ci kaw. Loo am doole doole, yoon dafa doon loo xamante ni nii moom moo lay wan yoon bi nga xam ne fa nga war a jaar. Ndax mandat wu député, parti politique moomu ko. Mandat wu député, nit moomu ko. Mandat wu député, peuple bi moo ko moom. Naam, coalition parti wala parti ci ngay bokk dem élection ba ñu fal la, wala dañuy wax ne boo ñu la falee, nekkatoo député parti politique, représentant population Sénégal. Loolu moo tax ñu nekk ci combat bi nga xamante ne nii mooy le combat de la défense de la République. Moo tax nag ñuy wax képp koo xam ne boroom xam-xam nga, waaye aussi nekk nga koo xam ne yaa ngi ci société civile bi, wala ngay parti politique, nekk militant wala militante, nekk koo xamante ni stabilité, maanaam institution yi nga xamante ni moom mooy cëslaayu république bi, da nga bëgg mu gën a am doole, muy ay parlementaire yi nga xamante ni ñoo nekk ci fépp fu ñu féete ci kujje gi, dañu war a booloo nekk benn pour que di xeex dara mooy ñuy respecter constitution, mooy ñuy respecter les lois de la République, mooy ñu respecter li nga xam ne mooy règlement intérieur bi nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp. Waaye ñu gis ne depuis majorité Pastef ñëw, ñoom li ñu gis moom mooy règlement intérieur bi dañu koy violer heure bu leen neexee. Procédure yi nga xamante ni ci la ñu war a defee li nga xam ne mooy liggéey bi ñu sant, mooy wote ay loi, gis nañ ne saa su ne dañu koy wëndeel, def ci li leen neex. Li nga xam ne mooy droit yi opposition bi am, ñu ne dañu koy nasaxal. Li nga xam ne nag moom la député am te mu gën a sacré mooy wax xalaatam, ñu ne léegi dinañ tëj gémmiñu opposant yi. Débat yi nag moom dañu koy escamoter. Pour la première fois bi ñu ñëwee léegi, ngeen gis ñu voté fi daaw jëg benn loi des finances, maanaam budget Sénégal, ñu voté ko sans débat. Te kii nga xamante ni tey mooy le premier ministre limogé, moom moo nekkoon jamono jooju ci gouvernement bi, ñëw Assemblée nationale def forcing, ñu voté la loi des finances sans débat. Culture boobu nag bi nga xamante ni moom mooy salfaañe yoon, transgressé li nga xam ne ay loi la, loolu miin nañ ko ci ki nga xamante ni nii mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ndax ñoom li leen ñor te ñu gis ko mooy culture violence, xeex, xuloo, wax ju ñaaw, sos, uññi sutura doomu aadama yi, humilier nit ñi, parce que tentative d'humiliation lay wax, parce que ñoom mënuñu humilier kenn. Ndax suñu boroom li nga xamante ni def na ko ci doomu aadama yi, ba mu koy def boobu commencé bu ñëw politique. Moo tax ñu ne nag loolu dafa doon loo xam ne lu ñuy xeex la di ko bañ. Pour ñëwaat nag ci li nga xam ne moo xew le 29, lu doy waar la àdduna bi yëpp assisté le 29. Ndax bis boobu, non seulement gis nañ li nga xam ne mooy ay violence verbale, maanaam wax ju ñaaw jóge ci député yi, waaye dañu gis nag ñu ne dañuy bëgg a Néewal doole physiquement ay députés de l'opposition, particulièrement ki wax na ko léegi, man mii di waxtaan ak yéen. Te li ñu ci jublu woon mooy jéem a humilier ab député, waaye bés boobu Assemblée nationale la ñu humilier. Bés boobu règlement intérieur bu Assemblée nationale la ñu salfaañ. Ndax nag li ñu gis ci brutalité, li ñu gis ci violence, li ñu gis ci wax ju ñaaw, te li ñu ko defee, li tax mu gën a ñaaw, ki nga xamante ni moom mooy l'ancien premier ministre limogé, lâchement la yónni ay jigéen. Te ku ne xam na ne jigéen mooy suñu yaay, jigéen mooy suñu ay sœur, te jigéen dafa doon loo xamante ni nii même suñu borom ci Alxuraan suy tudd ay doom danaan bu la Yàlla mayee jigéen, ci jigéen lay njëkke. Ñu xam jigéen ni mu mel ci société. Mu yónni ay jigéen pour ñu agresser député. Loolu jàpp naa ne ku am ku bëgg wax dëgg Yàlla war ma jigéen doo def loolu. Moo tax li ñu ci jublu woon mooy jaxase ñoo ak askan wi. Mais wax naa leen ko, ñun jigéen ñooñu baal nañ leen ci xol bu sedd guyu, ndax ñun Yàlla daf ñu bind ñu doon ay doomu aadama yoo xam ne dañuy wormaal jigéen, dañoo fonk jigéen, dañoo am nu ñuy gisee jigéen, duñu toroxal jigéen. Waaye nag kuy toroxal jigéen moom am na loo xamante ni soo ko defee di bët kenn. Pour ñëwaat ci li nga xamante ne nii moo am bés boobu, jàpp naa ne.